Di leen sargal bu baax, di leen massawu coono si yoon bu gudd bi, si yoon bu metti bi, di leen xamal ni yépp yiw la, ndaxte ku bëgg lu baax di si dox, di si wax, bu mu tàyyi te bu mu jël coono teg ko ci kanamam, ndax coono bi mu am rek Yàlla day doubler lim koy fayee. Loolu la ñuy sàkku ci Yàlla sunu borom, te loolu la ñu am yaakaar ni Yàlla dinañ ko fayee. Bu loolu weesoo, ñu war a ñëwaat, ñu war a ñëw pour journée bi nga xamante ni dañ ko sos fii depuis 1992. Historiquement, sunu waajur bi tax ñuy taxawal journée bi, Yàlla dafa dogal ni moom mooy sëtu Cheikh Mouhamed Fadilul Mamin bi gën a mag ci kaw suuf. Ma gëmoon ni ku mel noonu kese kese war nay màggal chaque jour, bu dul loolu di chaque weer, waxuma la une fois ci année bi. Mag nag danoo dox ci li ko neex. Li ñu gëm ñun njabootam mooy que ni nit da nga koy rendre hommage mu fekkee ko, doo bàyyi ba mu dëddu àdduna nga di koy defal li nga xamante ni jëriñu ko, jëriñu ko ci jëriñeetu ko, ndax yëfu àdduna la te moom mi ngi àllaaxira. Moo waral ni ñun ñu xalaat ni at bu ne au moins, même bu dee benn yoon, dinañ dajal njabootam yëpp mu gis leen, ñu saafante ak moom, mu ñaanal leen, ñaanal ñëpp, Yàlla def jàmm, Yàlla may nu jàmm. Moo waral 92, comme ni ma ko waxee, bi muy jógee Abu Dhabi, bi nga xamante ni jóge woon na Sénégal 89 ci événement ya, bi mu demee dafa demoon Abu Dhabi, mu nekk fa imam ratib. Bi Yàlla defee mu pare fa àppam, mooy 5 at yi mu fa def wala 4 at, si la ñibbi si Sénégal. Bi mu ñibbisee Sénégal, waa Mbuur yi ñoo nekkoon daayira bi nga xamante ni dañu dégg ni ñëw na rek, ñu daal di jël seeni oto ak seeni tabala gàttandu ko aéroport. Ñu aéroport boobu jamono aéroport bii amagul, boobu Léopold Sédar Senghor rek moo amoon. Ñu daal di ko jëlee aéroport indi ko fii ba Mbuur ci ay tala al badru alayna, tëgg bi nga xamante ni moom lañ doon tëggal maamam Seydina Mohamed. Guddi googu taxaw. Après waa Mbour nag jël ko muy événement annuel. Guddi googu saa yu ñëwatee ci année rek ñu def ko ay jàng. Ñu dem ba jimmi jamono mu amoon benn taalibe ndeysaan bu tuddoon Cheikh Issa Thiaw, yal na ko Yàlla yërëm. Cheikh Issa Thiaw jooju xëroon na ci góor gi xër gi nga xamante ni mosul cee may kenn wàll. Moo tax bi mu gisee ni xëccoo bi nar naa metti diggante moom mi dëkkoon Dakar ak waa Mbour ñi nga xam ne ñoo sosoon affaire bi, góor gi dafa jëloon digal ni naka Cheikh Issa féetewu. Loolu moo waral Cheikh Issa doon ko def ba mu génn àdduna, doomam ji Cheikh Makhtar continuer ko. D'ailleurs moo war a am le 13 juin bii di ñëw. Mais nag comme ñun góor gi dafay sunu waajur ba pare di sunu sëriñ, ba pare xam fi mu toll si njabootam, xam fi njabootam toll ci moom, moo tax ñu ne journée boobu kese du nu doy, dem Korité Nimjaat bi kese du nu doy, donte wérul, donte mag na, waaye ñu mel ni moom, ñun ñii nga xamante ni du nu dara, danoo doyadi lool. Yaakaar naa ni faj la ci sunu xol, ñi am ñiy gëte ay occasion, buñ ko amee rek ñu daal di profito pour ñu am ci ñaanam, am ci martabam, ci wilaayam, am ci digganteem ak sunu borom, ni gëm nañu bu ne Yàlla yëkkati loxoom xaax tëf rek, Yàlla dinañu fajal sunu aaja àdduna ak àllaaxira. Moo tax ñu ne comme am nañu Korité, ñëpp dinañ ci daje, donte dëkk ak dëkk la, donte réalité yi dañuy wuute, nit tey dinaa mën, suba duma mën, ba pare ñàkk mën boobu mën na tënku ci mën-mën, ci doole, ci kàttan wala ci koom. Moo tax ñu ne ñooñu nga xamante ni du ñu am chance ñëw Nimjaat, ñun nañ leen jege. Moo waraloon ñu jëloon trois éditions jagleel ko waa Ndakaaru, def ko foofu. Ci man mii nga xamante ni njureel bi ma jur, donte fierté la, ndax Yàlla may na ma ko te xañ na ko ñeneen, Yàlla may ma ko, ma ko ci sant lool. Waaye njureel boobu laa jël teg fële, teg ci place am taalibe, ndax jëriñ ji ma gis ci nekk taalibeem, wax dëgg Yàlla bëgguma dara rëcc ma ci ba keroog may sangoo suuf. Moo taxoon ma ne leen rek laa ko mën a tarbiyoo, ma di koy taxawal lu mel nii, njabootam di ko fekke, Ñu si wàcc alxuraan, ñii ñaanal woy dawlu yi, ñii ñaanal réew mi, ñii ñaanal taalibe yi, ñii ñaanal ñëpp. Du ñaan bi nga xam ne day jóge ci ñun de, waaye bu ñu jàngee alxuraan ba jeexal, ñu daal di ko jox xatmul quran bi mu jàng ko, ñaanal ñëpp jàmm. Tey jii maa ngi doon wax Cheikh Pape Gueye, démb day wàcc nañu kaamil, waaye tey macha Allah Yàlla dimbali nañu ba wàcc nañu ñeenti kaamil. Te gëm nañu ni suba bu soobee Yàlla, donte am na coono, am na xat-xat, am na lu ne, dinañu wëyaat encore di wàcc ay kaamil. Ndaxte ñun sunu waajur loolu la ñu sant. Li mu nu wax mooy que ni jàng, woote du ay tëgg, woote du ay seddale lekk, woote du ay solu ak i wenewu. Woote mooy boo indee ay nit dajale leen, danga leen di dajale ci tënku ci li Yàlla bëgg. Ba pare mu wax ñu: wa ma ijtamaa qawmun fi baytin min buyuti llahi yatluuna alqur'ana, yatluuna kitaaba Allahi wa yatadaarasuunahu illa xaffathum almalaikatu wa gashiyathum arrahmatu wa dakarahum allahu fi man inda. Góor gi loolu la ñu nàmpantal te loolu la ñu sant. Moo tax lépp lu nu def dañ cee jiital wàcc alxuraan, dañ cee jiital xalaqaatu zikr yi nga xam ne sunu taalibe ju baax ji, sunu rakk ju baax ji, sunu doomu baay ju baax ji, Cheikh Pape mi nga xam ne Yàlla daf nu ko jagleel. Sama baay bërki démb rek mi ngi doon waxtaan ak moom ne ko fu la neex demal, waaye man ak yow du foofu, man ak yow njureel la. Ndaxte sa baay bi ko sa tante di indi ci man boobu 9 at la am, ma téye ko def ci moom li may def ba njabootam mel ni ñu mel. Kon ku am kooku ci këram muy jàpp ci diine, loolu yëpp dañ kaa sante góor gi, di ko ñaanal Yàlla yokkute ci ak wérgu yaram, di ko ñaanal Yàlla wérgu yaram, gudd fan. Nee na nu mag kenn du ko ñaanal gudd fan parce que fan yi macha Allah, macha Allah, mais ñu ngi koy ñaanal wérgu yaram, di ñaan Yàlla mu yàgg ak ñun, di nu teete, di nu wan yoon bi. Loolu moo taxoon bi ñu ñëwee si journée bi, loolu lañ ci namoon, macha Allah. Yàlla may nañu si mbaaxam ni jàll nañu cérémonie officielle bi. Li ñu namm ci dajale njaboot gi yëpp ci keppaaru góor gi, Yàlla may nanu ko, mooy ñaanal nanu, mooy bég na bu baax si li ñuy def. Ñu ngi xaarantaan nag bu nu xewlee ba pare, guddi gi daal di commencé, ñiy woy, xale yi woy, xam naa ne moom du fa mën a nekk, mais xale yi di woy, di tagg Seydina Muhammad, di tudd Yàlla, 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 Yàlla defal ñu li gën ci ñun. Lii daal journée bi ñuy taxawal nii, comme góor gi ni muy wax souvent, mu ne daf ma woo ba ma ñëw, mu ne ma journée li ngay woote nii di ma ko defaral, di ma ci dugal, impliqué ma ci, di ci génne samay image, bu fekkente ni da nga ci doyee, da nga ci ut daray àdduna, Yàlla boo ko am. Bu fekkente ni da nga ma soxla, da nga utiliser sama tur ak sama turu waa kër, di indi ay nit di leen dajale sama kër, bu fekkente ni Yàlla taxul, Yàlla bu la Yàlla barkeleel dara. Ma xam ne nag bu fekkente ni sax waxi sëriñ jib na, waaye waxi wayjur jib na. Loolu moo waral wax fa dëgg neex Yàlla, comme moom ni mu koy waxee, lii doyewuñ, soxlawuñu ko pour ngisteel, soxlawuñu ko pour publicité, soxlawuñu ko pour koom, ndaxte Yàlla mi ngi dimbali te mi ngi wéy di nu dimbali. Ñu ngi ko kaa sante bu baax a baax a baax. Liñ ci doye lenn rek la, mooy ilaau kalimatu tawxiidi, ñuy tudd Yàlla saa su ne, ñi delloo nit ñi ci Yàlla saa su ne. Wolof nag nee na borom kuddu du lakk. Ñun am nañu ay possibilités yi nga xam ne loolu dina ci am sans pour autant sax ñun ñu jël parole, ndaxte ñii firi ñi ngi koy def fa tabarakallahu ahsanul xaaliqina ala ahsani wajhin, ni mu gën a rafetee. Waaye it pour wax gën a dugg ci xolu nit, gën a dugg ci nopp nit ñi, bokkuñu. Am na ñi nga xam ne dañuy dégg ci wax ju dal, mais am ñi nga xam ne il faut ñu dégg ci wax ju kawe, waaye am na ñi nga xam ne dañuy dégg ci wax ju neex. Loolu moo tax sunu njaboot, Yàlla na leen Yàlla barkeel. Ñii di way, di way ci siira nabawiya, si jaar-jaaru Seydina Muhammad, waaye di way ci digle Yàlla, di way ci digle Seydina Muhammad, di way ci moytuloo nit ñi meru Yàlla, moytuloo nit ñi xeebeelu Yàlla, ndax Yàlla bu xeebee jaamam, jaamam torox, torox na. Loolu Yàlla daf ñu ko jagleel. Am na ñu ñiy firi, mooy ñi nga xamante ni dañ lay lakk arab bi nga xam ni macha Allah fa tabarakallah, ñu firi la ko ci wolof bu dëggu.
Nga dégg ko ñii di woy aussi la même chose. Loolu ñii nga xamante ni dañuy gis souvent jàng Xaadir yi ñu naan day xëmb ak day am tabala ak yooyu, waaye déglu leen li woykat bi di wax, parce que kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Ñun bu fekkente ni dañu jaboote ñooñu te waxu leen lii la Yàlla digal, ñun ak sunu borom la ñoo koy layoo yowmal xiyam. Waaye it innama al amalu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa. Bu fekkente ne yow miy ñëw jël ci sees toog ci biir tànt, li la fa indi déglu tabala ji, di nga fecc. Waaye bu fekkente ni déglu kiy wax ji la, di nga yéemu ci Yàlla sunu borom, ndaxte ñooñu xam-xam la ñuy way. Loolu moo waral ñu leen di woo, moo waral ñiy saafonte ak ñoom di bégg ci ñoom, parce que yonente amatul, yonente amatul. Yàlla dafa ne fasalu ahla zikri in kuntum la taalamun, mooy laaj leen ñi xam bu dee xamu leen. Te ñun ñi ñu mën a jot ci ñi xam mooy njaboot gi. Njaboot gi nag Yàlla dafal leneen al inaaya wa lahum al inayatu sabaqat, parce que Cheikh na Cheikh Saad Bouh da nga daan yore sa jaasi nekk pël, déggoo lu dul waxi pël, xamoo fu Yàlla féetee. Boo ñëwee bu du la bàyyiloo sa jaasi, du la bàyyiloo li ngay def, dana waxal la ilaha illallah rek te nga sàmmal ma juri, comme sàmm rek nga xam. Waaye da ngay dem dikkaat nekk waliyun kaamil. Kooku Cheikh na Cheikh Saad Bouh moo nu ko defal. Yaakaar naa ne nag nit du baax sët bon, ndax doomu ñaay moom lu mu munte mel dina mos a toll ni ñaay rek, bu feeñeek bu feeñul. Maa moo taxit maa ngi gën a yeesalaat sama njébbal ci Cheikh na Cheikh Saad Bouh, di gën a yeesalaat sama njébbal ci Cheikh na Cheikh Saad Bouh, di wax jërëjëfay Cheikh na Cheikh Saad Bouh, di xamal ñëpp ñi ma xam ak ñi ma xamul ni ñun dey amuñu lu dul Cheikh na Cheikh Saad Bouh. Pour lan amuñu lu dul Cheikh na Cheikh Saad Bouh? Ndax Cheikh na Cheikh Saad Bouh moo jàpp suñuy loxo wan ñu yoon bi nga xamante ni daf ñuy yóbbu fa Yàlla. Gëm naa nag ku tënku ci loolu doo réer, doo am benn problème. Lii day sëñ bi moom laa amoon ci lu ma bëggoon a wax. May invité ci interview bi samay rakk, ndaxte Abdou Ndiaye, Cheikh Abdou Ndiaye, maa ngi jéggalu ndax cheikhal nañ ko cheikh bu wér. Ndax li tax ma ne cheikh bu wér la, ndax kenn fi mun a cheikhal mooy Cheikh na Cheikh Saad Bouh, wala amaama Cheikh na Cheikh Saad Bouh, wala yoonu Cheikh na Cheikh Saad Bouh. Te wax fa dëgg neex Yàlla, ci xayma Cheikh na Cheikh Saad Bouh lañ ko cheikhale. Kon cheikh bu wér la fi mu ubbee, wax dëgg neex Yàlla, macha Allah, fa tabarakallahu ahsanul xaaliqin.